Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën ko.
Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, di jiital ci nuyoo bi xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Waaye jël nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bu Thiénaba yëpp, di leen nuyu, di leen ziyaara. Nuyu monsieur Ndiak Sarr mi nga xam ni mooy sous-préfet bu Thiénaba, waaye nuyu monsieur le maire mi nga xamee ni tey tamit moom mooy autorité locale bi fi nekk, di premier magistrat de la commune bu Thiénaba. Ci moom la ñuy jaaree rek nuyu chef de village yeeg imaamu ratib yi ak téléspectateurs yi nga xamee ni ñoo am mbégte saa su nekk di ànd ak ñun. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla la ñuy jóge te ci Yàlla la ñuy dellu. Loolu nag, bu ngeen déggee ñu wax ko, di ngeen xam ni jamono yi ñu toll, Thiénaba dafa ñàkk ndaanaan, dafa ñàkk koo xam ni jàmbaar la ci diine ji. Muy kan? Muy El Hadji Diop Sopp Nabi. El Hadji Diop Sopp Nabi bu Cheikhu Thiénaba, El Hadji Diop Sopp Nabi bu action sociale ya, waaye El Hadji Diop bu Sopp Nabi bu autorité administrative wala locale yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci gox bi. El Hadji Diop moomu, macha Allah, moo waral ñu doxantu nag ñëw ci wetu monsieur le maire, mu nekk premier magistrat de la commune de Thiénaba. Mu war a yëkkati nag ay kaddu, kaddu yi njaal, kaddu yi hommage, waaye kaddu yi massawu njaboot gi nga xam ni tey ñoom ñoo ñàkk kooku nga xam ni damay wax ni branche bu mag la bu fàqee ci biir Thiénaba. Xam naa ni ci kanam dina gën a leer. Waaw, ñëpp xam El Hadji moom ni mu doon taxawee. Waaye monsieur le maire, ñu ngi la koy jaale, ñu ngi lay jaale sa xarit, ñu ngi lay jaale koo xam ni jigéente woon ngeen, ànd ngeen ci liggéey yu bari, di la ko jaale, di la ko massawu, di ñaan tamit Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa. Waaye ñu permettre la tamit nga jaale ko kilifa yi, jaale ko population bi ak ñi nga xam ne ñoom nga jàkkaarloo.
Waaw, jërëjëf Baye Ndiame. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu Baye Serigne Thiénaba, Baye Assane Seck, xalifa général du Thiénaba, di ko jàll. Di nuyu Serigne Cheikhou Amadou, imaamu ratib, te di ko jàll. Di nuyu mbooleem ku nekk chef de quartier ci Thiénaba Seck. Waaye ñu ngi koy jàll président Macky Sall, waaye ñu ngi koy jaay membre du gouvernement bi yépp, di ko jàll ministre de la santé. Dëgg la, ci membre du gouvernement bi la bokk, waaye nag da doon péeteem, di xaritam, di àndandoom. Di ko jaal njaboot gi nga xam ni njabootu deret la, ak njabootu axiixa, ak njabootu dëkkandoo. Di ko jaal képp ku dëkk Thiénaba, waaye di ko jaal képp ku dëkk Sénégal, ndax Alaaji deewul woon Alaaji Thiénaba rek, Alaaji Sénégal gépp la woon. Di leen ko jaal yéen itam presse bi, ndax it nag seen diggante ak moom ku ne xam na ko. Hélas nag, pour wax ci moom ay témoins yomb na, ndax Alaaji dafa jege woon askan wi, Alaaji dafa laabiiran, Alaaji dafa farlu woon, waaye Alaaji dafa xaman li muy def. Kon tey su Yàlla dogalee lii nga xam ne moo dal ci suñu kaw dal ci, te kenn du ci mucc, dana wax ni gën a bees la moo am, waaye gën a métti la amul. Waaye Alaaji digganteem ak Sénégal, Alaaji digganteem ak département Thiès, Alaaji digganteem ak région Thiès, waaye Alaaji ak digganteem arrondissement Thiénaba, waaye Alaaji ak diggante ak commune Thiénaba, waaye Alaaji nag ak digganteem ak biir Thiénaba. Alaaji li mu jëf ci Thiénaba, loolu la def ci biti. Dana wax ni ki gën ci kër moo gën ci àll. Ba nu nee njaboot gi baax na ba kenn attanu ko ñàkk, bis bu génnee di surgawaanu moo fay gën. Alaaji nag loolu moo ko dal. Kon tey amunu mitit, mais am nan tiis. Ndax mitit mooy loo xam ni dalaa dal te nga xam ki la ko teg, te mënan na la koo bañ a teg. Kooku mën nga ne mitit na. Waaye tiis nag mooy ki la andi woon te tàgguwu la.
Mu jëlaat ko te tàgguwu la. Kooko bu fekkee da ngaa am métit, yaa ngay weddi Yàlla. Ñun nag am nañ tiis, mais amuñu métit.
Dëgg la.
Kon dañuy sant Yàlla bu baax, di ñaanal Alaaji, yal na Yàlla xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yal na ko malaakam yërmande teeru.
Amiin, amiin.
Waaye njabootam gi mu bàyyi ginnaaw, yal na ci Yàlla teg loxo.
Amiin.
May lancé appel nag ci Sénégal gépp, ci njabootu Alaaji. Alaaji li mu leble, waxuma Yàlla fay ko ko, waaye bu ko mbindeef jéemee fay, njabootam du tumuranke. Ndax Alaaji lépp lu ko waran def na ko. Bu dee ci social, Alaaji moo ci gën. Bu dee ci xalaat, Alaaji moo ci gën. Bu dee ci joxe cër, Alaaji moo ci gën. Waaye bu dee ci rafet xol, Alaaji moo ci gën.
Dëgg la.
Kon am naa yaakaar ni Alaaji fa mu jëm, li nu yaakaar ci moom, te Yàlla moom du tas yaakaaru jullit, te ñun ñëpp am nañ yaakaar ni Alaaji àjjana la jëm. Yàlla na ko Yàlla def.
Amin, amin, yaa rabbal alamin. Monsieur le maire Alaaji Diop, dañoo jub ci korité, Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, ndax koor gi ay fan rek moom moo ci des. Te bu ñu daan jub korité, li ñuy njëkk a xalaat mooy dànq jullikaay. Alaaji daan fa am ay taxawaay bu korité jotee, jiitu fa, defal def set setal bis bi, mu jiitu fa lal basang ya, ñu takk rajo ya, mu teeru xalifa bi ak ñi muy àndal. Bu ñu jullee ba pare, Alaaji lañ fa daan bàyyi. Noonu la daan def korité, noonu la daan def tabaski. Gàmmu Canaba, nga liggéey ceeg Alaaji daaw, nga gis ne Alaaji gàmm gi yëpp sax du tal sax solu, waaye sol tenue de travail lay sol ngir gàmmu gi dox. Alaaji Jóob ak péncum Canaba.
Waaw, jërëjëf suñu njàmme. Bala ngaa àgg dàng jullikaay, da ngay xalaat bisu suba bi, Laylatul xadar. Bis bi jot, Alaaji gisuñu ko. Ñu bari seen xel dina sori.
Dëgg la.
Ñu war a dëgmal korite, ca baas ya, ca basang ya, ca rajo ya, ca organisation ba, ca taxawaay ba, mat naa xalaat bu baax.
Dëgg la.
Boo gisee ñuy wax Yàlla lu mu bind ñaar la ko def, lu mel nii moo tax.
Dëgg la.
Mais Alaaji pour ku ko remplacer du yomb. Li nga wax nag dëgg la. Alaaji yàgg na maa liggéey ak moom ci développement. 96 ba léegi maa ngi ci développement. Lépp lu Alaaji yëngu, nekk naa président communauté santé 20 ans, kon xam naa kan mooy Alaaji. Waaye liggéey bi nga xam moom laa séq nag moom daaw ci gàmmu gi paase, ci laay soog a xam Alaaji li mu doon daj.
Dëgg la.
Te bala noo xam Alaaji, dañ caa delluwaat. Alaaji fi mu taxawoon, néewuma day kenn mënu faa taxaw, ndax Yàlla lu mu sàkk ñaar la ko def.
Dëgg la.
Waaye du yomb. Te kan la? Waaye am na problème. Ndax Alaaji li mu doon muñ, Alaaji li mu doon sonn, néew ma day kenn mënu ko, waaye remplace am du yomb.
Dëgg la.
Kon nag dañuy ñaan Yàlla rek, loolu mu doon def te Yàlla tax, Yàlla sukkandiku ci. Waxuma jëf ji mu doon jëf ci nit ñi, waaye tur wi ñu koy dàkkantal mooy sopp nabi. Am naa yaakaar ni soo ci la Yàlla y joggi bay yóbbu ko àjjana.
Amiin yaa rabbi, Yàlla na Yàlla def ko.
Kon Alaaji daal, li ma xam ci moom, mënuma toog di ko wax, parce que tey nekk naa nit koo xam ni bu fekkan doon nit ku ànd ak sagoom, dama naa ànd nekkuma. Loolu nag maa ngi ko commencé démb.
Waaw.
Bi ma jëlee sama oto dem Dakar pour seeti ko. Bi ma demee gisuma ko, mais sëñ góora laa fa fekk ak njabootam. Ma seet leen, ñu def fa ñaan, ma taal sama oto ñibbisi. Defe naa fi ma jaar rek fekk naa la fa.
Waaw.
Muy ci tudd Góora Njaay bi. Ba ma fa génnee laa agsi sama kër ni tuuti. Bi ma summi ko ba pare, sëñ góor a woo ma, ni ma daal Alaaji dem naa ci moom, jotal naa ko saw yoon, ba kontaan na ba yëngal bopp bi, waaye Yàlla def na li gën. Man ko ah, mun ma waaw.
Man ko looloo neex Yàlla. Kon jàpp naa ni ñi mujj seeti Alaaji ci laa bokk. Loolu nag mbirum sunu borom la. Yàlla moom gëmul nelawul. Te lu ko neex rek lay def. Waaye Yàlla mi nu joxoon Alaaji ba amuñu benn problème, ba kenn ku ne di ko tagg, Yàlla moom mi ngi fi, moom la ñuy tàllalaat ay loxo, mu andil ñu ko remplacer Alaaji ci askan wi. Waaye du yomb. Ndax su ma la waxee dëgg rek, mooy tey son man suñ ma joxoñan, dama leen naa mënuma ko. Alaaji li mu man, man mënuma ko. Sama moroom it mënu ko nag. Xanaa ku Yàlla dimbali rek jàppale la. Moom lay dimbali rek nga mën a remplacer Alaaji ci wetam. Ngay jéem ba kere la Yàlla dimbali nga àgg fi Alaaji àggan. Waaye nag du yomb.
Macha Allah, macha Allah, mu nekk ay témoignages yoo xam ni jóge na ci monsieur le maire Talla Diagne, jëm ci ki nga xam ne mooy El Hadji Diop Sopp Nabi, nekkoon fi coordonnateur u gàmmu Thiénaba. Macha Allah, liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu am am solo la. Monsieur le maire, xam naa dinañ la joxaat kàddu gi, bu ko defee li ñuy bëgg a dégg rek mooy Alaaji ak ay jikkoom, Alaaji ak ni mu doon dundee par rapport ak ni mu doon dundee en tant que autorité, message bi ngay jox population bi, muy ndawi Thiénaba yi nga xam ne war nañoo mën a jële ci Alaaji, xool na mu doon def taxawu Thiénaba, message bi jëm ci ndaw ñooñu lan lay nekk, bu ko defee nga tàggoowaale.
Waaw, jërëjëf sëñ Jàmme. Boo ko dee seet sax dugal naa ko ci biir. Dama ràññeewul mag ak ndaw. Waaye message bi ma jëkk a dugal mooy ñëpp laa ko boole. Mooy Alaaji ko mën a remplacer yombul. Waaye nag ci ndaw yi lañ ko yaakaar. Ndax dañu wax ni wan ma sa ndawu tey, ma wan la sa ëllëgu réew. Kon ndaw yi, yàgg na maa wax ni ma ci sama kàllaama, bari nañu ko miin, ni boo xasee génn Thiénaba, ñii la foo dëkk nga ni Thiénaba, moomatoo sa bopp. Am na taxawaay boo war a taxaw, am na melo woo war a mel. Surtout nag jamono yii nu toll. Ñu wax ne jamono dafa yàqu. Waaye jamono yàqul, nit ñi ñoo yàqu. Ndax jamono nit moo koy doxal. Kooku koy doxal nag, bu amee lu sikk ci moom, force ñu ne jamono dafa yàqu. Waaye fekk na jamono yàquwul, nit ñi ci boppam ñoo yàqu. Kon ndaw yi ma di leen ñaax, aussi di leen jaal. Ndax njabootam ay ndaw lanu, te ñoog yéen ñoo tolloo jamono. Kon yéen itam ndaw yi ñu ngi leen koy jaal. Surtout ñi nga xam ñooy étudiants yi nekk université, ak taxawaay bi Alaaji aman ci ñoom, ak taxawaay bi Alaaji aman ci njabootam. Ndax su ma juumul, jàpp naa ni doomam mooy président étudiants yi fii ñu toll. Kon moom itam ñu ngi ko koy jaal, di ko jaal étudiants yi, waaye di ko jaal ndaw yi Thiénaba yépp. Waaye di leen ñaax ni leen na ngeen wëlbatikuwaat, ku départ tourneel am bët boo xoolaat Thiénaba pour taxawaay, pour Thiénaba mën a jëm ca kanam. Loolu nag amul mag amul ndaw, ñépp a war a summi seen dàll wala ñu sol seen dàll taxaw pour Thiénaba jëm ca kanam. Parce que léeg-léeg nga gis loo xam ne su deltuwul ginnaaw, yàqu-yàqu day bari, te su yàqoo ñun ñëpp la yàqal. Man nag tànk ba ma soloon démb moom laay sol tey, mbubb ma ma solan moom laay sol, kàllaama ga ma yoroon moom laay yor. Kon loolu maa ngi ciy woo ndaw yi, ñu fekk nu ci, ñun ñëpp ñu jàpp Thiénaba ma gën a jëm ca kanam. Parce que wuuteeg Alaaji su fekkee ni nii nit ñi yëg nañ ko, kon li nu war a doon doonuñu ko. Ndax Alaaji jàngal nañ lu bari, xëppi nañ suñuy bët, xool nañu. Kon war nanoo mën a xool fi ñuy jaar, sustuma ndaw yi ñu jàppale leen lépp loo xam ne Thiénaba soxla na ko, comme ni Alaaji doon def, ñu di ko def ba fii ba bitim réew ràññeenu. Kon maa ngi sant ñëpp aussi, maa ngi jaal, maa ngi santaat ñëpp, di jaalaat ñëpp aussi, di sippi nag sëñ Góora. Démb bi ma ko fekkee hôpital, sama yaram dafa daw. Bi nu waxtaanee, mu ne ma fan yëpp maa ngi fi, waaye xale yi mënuma leen fee bàyyi. Sunu demee ba nga xam ni war na lal basang yi, damay dugg sama oto, ci oto bi laay fanaan. Ci kilifa gu day ni sëñ Góora, kooku xam nga ne xol rek moo attan loolu. Waaye mënan na am nu mu mar a wane lu bokk bokk ak Alaaji, am na foo xam mënan na faa gis boppam. Moo tax nit moom amul solo. Waaye nag noonu mu ñàkke solo, noonu la amee solo. Parce que loo am ëllëg rek Ci nit nga ko amee.
Dëgg la.
Kon maa ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla jox xolum muñ.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Maa ngi koy jaal sëñ Modou Rokhaya, ndax bi ma jógee ci Alaaji, ci moom laa jaar. Ni ko damaa seete woon Alaaji ak ci sama kër xibaar bi xew.
Macha Allah.
Kon maa ngi koy jaal ñëpp, di ko jaal képp ko sant Seck, di ko jaal del, di jaalaat njabootam, waaye di leen ko jaalaat yéen presse bi, ndax seen diggante ak Alaaji, bisu Korité, bisu Tabaski, bisu Gàmmu, kenn ku nekk xam ne ak bisu programme, kenn ku ne xam ñoo yéen benn ngeen. Kon yéen itam kenn ëpp leen naqar, waaye ñu ngi leen koy jaal, di leen wax sigi leen digaale, di ko jaal Sénégal gépp, di ko jaal it conseil municipal bi, parce que conseil municipal bi ñoo ñàkk, ndax Alaaji saa bu ma saa dugg ci suñu biir, li muy indi den ko jariñoo, ba conseil municipal bi yëg ni Alaaji li muy andi ñu ngi koy jariñoo. Kon ci sama kaddu maa ngi wax ci conseil municipal bi muy 56 conseils yi, maa ngi leen di wax ci seen kaddu pour jaalal leen. Yónnee naa fa parce que bin robee ba pare, booba dama am ay gan yu nekk ci mairie bi. Sëñ Maam Mor moo dem joxal sunum njaal, joxal jaalu maire bi, joxal jaalu commune Thiénaba yépp. Kon ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf monsieur le maire, ñun tam ñu ngi lay delloo njaal, di la ko jaale bu baax a baax, di ko jaale tam conseil municipal bi nga jiite, waaye di ko jaale waa Thiénaba yépp, ñi sant Seck ak ñi nga xam ni yeneen i sant la ñu sant, ñoom ñëpp lañ koy jaale. Alaaj Diop dawal na Thiénaba. Damay wax ni ci jamonoy Baye Serigne Mouhamadou Ly Seck ci la bokk ci comité d'organisation, mu yore wàllu presse ci biir comité d'organisation gàmmu. Ba fi Baye Modou Ly jógee, Baye Serigne Ousseynou Khoudia moom tamit nekk fi, mu continuer yore commission boobu. Bi ñu demee nag ba jamonoy Baye Ousseynou Xaar, ci lañ ko def coordonnateur u gàmmu Thiénaba, mu yore ko ba Baye Ousseynou génn àdduna, mu ànd ak Baye Cheikh Ahmed Tidiane, ànd bu rafet pendant 12 ans. Ànd boobu nag ñu mën cee seede lu bari, ndax Yàlla def na ci jamono boobu Baye Cheikh tamit jël nañu toftal ñu ci wetam, ñu nekk vice coordonnateur, ànd ko ak moom di ko liggéey. Mën nañoo wax ni sax loolu moo ñu gën a xamal kan mooy Alaaji ak ban façon la Alaaji du dundee ak xolu Alaaji ca mbaax ga. Ginnaaw loolu tamit mu ànd ak Baye Serigne Abdourahim Seck, macha Allah, ànd bu rafet ba ci Baye Serigne Assane mii nga xam ni tey moom moo fi nekk, ànd na ak moom tamit na mu àndee woon ak ay magam, macha Allah, ci accompagnant monsieur le maire Talla Diagne, boole kook na mu àndee woon ak moom ci développement. Wax na ko léegi, mu nekk lu am solo. Alaaji sur le plan international reconnaître nañ ko ci wàllu xeex sibbiru. Damay wax ni turu Thiénaba sax Alaaji yëkkati na ko ba mu gën a siiw ci àdduna bi ndax wàllu xeex sibbiru boobu. Thiénaba TV nag dina ci ñëwaat, taxawaat ci Alaaji Diop, rendre ko hommage, jël ay seede, jël ay témoignage, ndax liggéey na lu jar loolu ci biir dëkk bi ak réew mi, te ñun tamit suñu rôle loolu la ci Thiénaba. Kon nañu fabuwaat ñun ñëpp rek, gën a jàppaat Thiénaba, gën a taxawaat Thiénaba, ndax Alaaji ci loolu la nekkoon. Reportage bi nag maa ngi ci àndoon ak Alpha Ibrahima Sarr ci caméra bi, Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen ci waxukaay gi. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm ak xéewal ak sutura, yal na Yàlla def ko musaawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy.